Aba, ginnaaw bi ñu la nuyuwee, sa teewaay tey ci soirée bi, gis nañ ni soirée bi jeex na, ban appréciation nga am?
Waaw, neex na. Xam nga Youssou moom du def leen loo xam ni moom du neex. Donc ñëw nañ, teew nañ, après mu jeex, mu neex, mais malgré dañoo nekk en retard, mais neex na.
Da ngeen nekk en retard.
Ah.
Mais Aba, tey yow nga nekk humoriste, ñu gis ni jeunes yi léegi ñoom ñëpp dañuy bëgg sax nekk humoriste, malgré mën nañu nekk DG ci yenn entreprise, mën nañu nekk leneen ak leneen, mais loolu boo ko gisee tey, lan la lay def?
Waaw, mais parce que du jeunes yëpp ñoo bëgg nekk humoriste. Am na ay jeunes yoon xam ne ñu ngi école di jàng, am na ñoo xam ni ñu ngi jàng yeneen métier ak yeneen ak yeneen, mais c'est juste que ñi nga xam ne ñoo def humour ñooy feeñ, ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ñoom la ñuy xam, ñoom ñooy siiw. Loolu moo tax nga yaakaar ni jeunes yëpp a koy def, mais pas jeunes yëpp.
Mais tey boo gisee ñoom ñu ciy yëngu di béggal tamit
C'est un métier, c'est un métier comme métier yëpp, parce que nit ki looy def sàccoo fenn di ci liggéey, nit ñi di la ci naw ak di la ci roy, nga ciy am looy yóbbu sa kër. Donc loolu c'est noble. Xale yi buñ ko dee nekk, nañ leen ci bàyyi, mais nañ ko boole ak éducation, nañ ko boole ak dem école, gën a defaat études yi. Donc loolu rek la, mais c'est un métier très noble.
Aba, ñu gis ni yow chaque fois da ngay bëgg nit ñi di dund no stress, comme ni nga tuddee sa bopp. Bu nekkul ci plateau télé yi, nekkul ci spectacle yi, mi ngi nekk ci réseaux sociaux.
Koy stressé da ngay am goitre. Boo amee goitre, après mën na laa jox ay yeneen feebar ak yeneen xam dalay rey, ci dee ngay mujj. Donc nit ñi dañoo war di reetaan fu ñu toll. Da leen reetaan, reetaan dafa baax, da leen ree, da leen ree.